بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan ci Borom bi subhanahu wa taala jàppandal ak njéggal ak mucc ci bépp jafe-jafe. Borom bi subhanahu wa taala baaxeewaat nañu ñuy ànd ak Alquranul Karim. Ñu ngi ànd ak Suratul An'am, ñuy tàmbalee ci aaya 133. 133. Naam, alqaari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Seetal rajo.
وربك الغني ذو الرحمة، إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل، فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار، إنه لا يفلح الظالمون.
Hasbuk. Ñu ngi taxawoon ci Borom bi di dàqal boppam sàggane jëfu nit ñi. Wa ma rabbuka bi gaafilin amma yaamaluun. Mu ne moom sàgganewu ko, moo xam lu baax la mbaa safaan ba. Ñàkk gim ko ñàkkaa sàgganee nag yërmande la, waaye du soxla ko. Moo tax Borom bi ne ñu: wa rabbuka alganiyu zu rahma. Sa borom. Kon muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa borom mooy alxani, moom moo woomal te soxlaalul kenn dara, lenn dara, du ci palaas, du ci jamono. Mooy alxani, moom moo manal boppam, moom Borom bi tabaraka wa taala. Te man-manam bi dafa sax ganesiwut, moom day nekk ak moom, melo la ci meloom yi, te moom la yërmande nekk ci loxoom, moom moo ko moom, mboole seen li ñuy tuddee yërmande. Te yërmandeem bi mooy matale mboole seen loo xam ne sàkk nañu ko. Waaye bi tax ñuy wax nag di raxiim, boobu moom jaamam yu baax yi rekk la koy jëmale. Amma yërmande bu matale bi moom ñépp la, ku baax ak ku bon, jullit ak yéeféer, ñépp a ci yem, ñépp, ki xam ak ki xamut. Borom bi subhanahu wa taala lim leen jagleel ñépp a ci yem. Comme ngelaw li ñuy noyyi, seetantaluñ kii na noyyi lii, kii laa, déedéet. Defkat lu baax yeeg, defkat yu bon yeeg, boroom xam-xam yeeg, ñi xamul ak buur yeeg, baadoolo yeeg, ñi am ak ñi ñàkk, ñépp ñoo yem ci li ñuy noyyi. Li ngay ñoddi ci bakkan bi mu ñëw nga génnee ko, yooyu ñépp a ci yem. Mu ne loolu nag mooy yërmande bi matale, man Yàlla maa ko moom. Su ma neexoon nag ma jëlee leen fi. In yasha yuzhibkum, su ma neexee moom Yàlla, mu ne su ko neexee mu jëlee ñu fi. Wa yastaxlif min baadikum maa yasha, Mu wuutale leen ci lu ko soob. Li ñuy wax indispensable amu fi, mooy manta ñàkk. Diw munu fee ñàkk, ah kay man na fi ñàkk de, parce que adduna bi nekkoon na fi dox normal te nekku fi, te dina fi nekk ab temps boo xam ne day dem dootu fi ne. Kon loolu la Yàlla di joxoñ, mu ne bu ma neexoon ma jëlee leen fi, ma indi ñeneen ci seen gannaaw, te lu ma soob lay indi. Te mu ne war ngeen koo nangu, ndaxte kama anshaakum, ni nga xam ne yéen def leen sos, def leen fi indi. Kon ki la indi bu ko waxee ne bu ma neexee ma jëlee le fi indi leneen, kon loolu lu ñu war a gëm la. Te mu ne bu ma leen fii jëlee itam, njobootuk ñeneen rek laa fi indi, min zurriyati qawmin axarin. Ni ngeen fi nekkee ak njoboot, mu ne bu ma neexee ma jëlee leen fi indi njobootu ñeneen. Kon loolu la nit ki war a bàyyi xel. Loo foog rek, borom bi subhanahu wa taala mën na la fiy jëlee indi keneen mu taxawee la nga doon taxawee, amaan na mu gën koo rafetal ni nga ko gënoon a rafetalee. Bu dee xam-xam mu indi ku la raw, léeg-léeg sax mu nekk koo xam ne yaa ko jàngal, yaa ko tàmbalee jàngal, mu ne fi, Yàlla bàyyi la fi, bàyyi ko fi, mu jàngaat ba raw la, ñëw nga nekk ak moom. Bu dee am-am, amaan na sax yaa ko jàngal liggéey, mu dem ba ëppaale la, mu nekk fi. Bu dee leneen, amaan na sax yaa nekkandoon ak moom, mu nekk président yilif la. Hakada Yàlla mu ne nii rek, loo tollu rek, Yàlla mu ne bu ma neexee ma jëlee la fi indi yeneen njoboot ñuy taxawee li nga doon taxawee. Borom bi ne lépp lu ma leen dig mu ngi ñëw, lépp lu ma leen tëkku mu ngi ñëw. Innama tuaduuna laat, liñ leen di dig mu ngi ñëw, liñ leen di tëkku mu ngi ñëw, amu ci lenn lenn luy manqué, lépp ay ñëw. Te bu ñëwee nag, wa ma antum bi mujizin, du ngeen mun a rëcc. Mu ne bu yegsee du ngeen mun a rëcc. Yow nit, bàyyil xel niñ lay def, jébbal la Yàlla. Suñ ko defoon keneen it, kuñ la jébbal mu man la. Niñ lay def soog laa jox Yàlla, waaye loo am kàttan, loo am doole, suñ la ko defoon jox ko keneen it mu man la, futti la, sang la, sàng la, takk say baaroom, takk say loxo ba nga ne ŋeŋ, ñu yéen ñu ne Yàlla mu ngi nii. Waaye buñ ko defoon nekk keneen nit mu ngi nii it, mënoo ca dara. Kon nit ki na bàyyi xel ci li Yàlla wax ne doo rëcc. Amul kenn ku mun a rëcc Yàlla, ndax moo la fi indi, moo la fi bàyyi. La ngay jëf moo koy nangu, moo koy delloo. Kon borom bi ne kenn ci ñun du rëcc xanaa ci yërmandeg borom bi. Kon yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leeralal leen ne du yaa leen di jëfloo, du yaa leen di tere, te du yaa leen di atte. Qul yaa qawmi i'malu ala makanatikum. Mu ne yow seen samay nit, jëf leen rek fi ngeen nekk, jëf leen rek. Kon li am solo mooy jëf, jëf leen rek, ndaxte inni amil. Yonent bi waaw, man itam maa ngi jëf. Booy julli moom mu ngi julli, bu ñuy xeex mu nga leen jiite ca jihaad ba, bu ñuy joxe mu ngi joxe, fu mu toll mu ngi toog di jàngale. Kon lépp lu ñuy jëf mu ngi koy jëf. Moo tax mu ne jëf leen rek ci seen place, ku nekk fa mu ne na nga jëf foofu. Man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man moom maa ngi ci, maa ngi jëf. Moom waxul acca mu toog la, moom du loolu de. Nga toog ferenklaayu di foq baaroom nga ne aywa, Muhammad du loolu, déedéet. Moom dañ doon jëf muy jëf.
Ba ñuy tabax jàkka ja, day yenu mool, yenu suuf, day jëf. Lépp luñ doon def, moom da ciy taxaw di ko def. Ca xeex ba day takkaayu, yore jaaseem taxaw. Jàkka ja moo koy jiite, julli baaw naan moo koy jiite, julli ku faatu moo koy jiite, jàpp jant moo koy jiite, bépp soxla bu ñuy def moom moo koy jiite. Kon moom toogul, toogul. Moo tax mu ne liggéey leen nag, man mii dey maa ngi liggéey, waaye nag fa sawfa taalamuun, da ngeen xam. Bu ñu demee ba fa muy teeree, ñu dajeek borom bi subhanahu wa taala, mu ne keroog da ngeen xam. Kon loolu tëkku la, fa sawfa taalamuun man takunu lahu aqibatu daar. Da ngeen xam kan mooy gañe. Wax naa leen, maa ngi jëf, yéen a ngi jëf, nañu jëf rek. Looloo tax wax ci yoonu Yàlla yomb te neex. Yow dangay wax rek, ku bëgg jëf, ku bëgg bàyyi, mais bés dina ñëw yéen ñëpp ngeen jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala ci benn béréb ak jamono. Kon borom bi ne bu ngeen dajee da ngeen xam kan mooy gañe, kan mooy am aqibatu daar, maanaam kan mooy mujjee mbir yi. Ey addaaru dunya wa hiya saadatul axira. Mu ne aduna bi da ngeen xam kan mooy mujjee mbir ya, ki nga xam ne bu demee àllaaxira def fay dundu dundu bu rafet, ndax boole woon na ñaar, al iman wal amalu saalih. Boole woon na gëm Yàlla ak jëf lu baax te di ko wax. Al aqiba lil muttaqin, vainqueur bi, maanaam ki ñuy wax ne gañe na, bu ñu nee waa ki yëkkati loxo mooy al muminu saalih, mooy ki gëm Yàlla te def lu baax. Aduna nag mën naa bañ a demee noona ci gisinu nit ñi. Yàlla day xool benn kàccoor jox ko lu ko soob. Firawna kàccoor la te jox na lu ko soob. Qaaruun gëmuloon, mais def na ko ki gën a bari alal, hakaza, te gëmul. Haamaan gëmuloon, mais bokk na ki gën a jege buur bi, lu mu wax rek loola. Mais ñoom ñëpp a bokk alku, ñoom ñëpp a bokk alku, ñëpp. Kon loolu nit ki bu ko seetee day tax mu def ndànk. Ndànk boobu nag mooy lan? Tey yow la, suba keneen la. Man dong la, Yàlla du ko nangu. Bés boo ko jéemee Yàlla toroxal la. Bés boo taxee nga ne man dong la, man rek la, Yàlla faagaagal la, alakal, alak la. Ndaxte lépp looy ndamoo nit ña, boo fëggee dënn bi nga ne maay président, demal ci gaynde yi nga xool ndax ñoom dinañ nangu ne yaay président. Balaa nga nekk président mu saf, da ngay jiite ay nit, da nga leen di jiite, ñu nangul la, naw la, taxawu la. Ah, heure boobu dina saf. Waaye bu dul loolu du dem de. Man sëriñ la, xanaa ci say taalibe nga koy wax. Taxaw rek foo taxaw nga ne man sëriñ la. Boo ko waxee soo xam ne yoonam nekkul ci yow. Yaakaar naa boo foqee say dàll it da nga ko for de. Hakaza. Kon nit ki nit la. Moo tax ñu wax ne nit, nit ay garabam. Kon bul xeeb nit, bul yab nit, bul yàq nit, bul toroxal nit, bul sonnal nit. Loo am ci àdduna rek nit ñaa la ko jox. Mais bu dul nit doo am dara, dara. Kon loolu nag borom bi subhanahu wa taala la bëgg jullit bu ne na ko xam. Nga fas yéene nag ki nga xam ne mooy gañe muy yow. Borom bi nag ne lenn laa leen di wax, ku mën a gañe moom, tooñkat saay-saay bi moom bokku ci. Innahu la yuflihu zalimun. Tooñkat bi, saay-saay bi, mu ne kooku moom bokkul ci victoire bi. Déedéet. Mun ngaa yaakaar nag nii ak naa, mais déedéet, du dem. Te mbokk yi, tooñ bi gën a rëy Mooy bokkaale, mooy tooñ bi gën a rëy, mooy bokkaale, ndaxte loolu mooy yàpp sa borom. Ba ca topp mooy xañ nit ñi seen jàmm mbaa seen àq. Moo tax ku ko def Yàlla tëkku la, xañ nit ñi seen jàmm mbaa seen àq, parce que loolu mooy xañ jàmm, nekk di fitnaal nit ñi. Kooku borom bi subhanahu wa taala rëbb na ko. Fitna bi nag lu mu mun a doon, da nga leen di xas, da ngay xeex ak ñoom, da nga leen di jaay doole, da ngay jël seen alal, lu mu mun a doon ci fitna rek, donte nag day julli di woor, waaye du texe mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am benn soxna bu génn àdduna, ñu ñëw ne ko ku baax génn na àdduna, ku baax génn na àdduna, kii aka mun a sonn ci lii, ca laa, ca laa, ca laa, waaye ay làmmeñ ba kenn mucc ci. Mu ne hiya fi naar. Làmmeñ bi la, làmmeñam bi kenn mucc ci, mu ne mu nga safara, hiya fi naar. Hakaza. Mu toog gëñ, mu ne wallahi ñetti yoon. Ci lan la gën? Mu ne kii du texe, kii du dugg aljanna. Ñetti yoon. Ñu ne ko ku bon kooku kan la? Mu ne man laa yamanu jaaruhu bawaiqa. Mu ne koo xam ne ay dëkkandoom seen xel dalul ci moom, fu ñu ko gis rek tiit, wala fu ñu dégg waxam rek tiit. Mu ne kooku amul fu muy jaar dugg aljanna abadan. Kon mbokk yi, te ñu seetaat ñun suñu position. Ña nga dëkkal, ban position lañ am ci yow? Bu dee boobu la rek, anta zalim, kon tooñ nga, te innahu laa yuflihu zalimun. Te Yàlla mu ne tooñkat du texe, tooñkat du baaxle, tooñkat jàmm du ko topp, ay ak musiba rek moo ko topp. Kon mooy ki nga xam ne laa yanju min annaar wala yadxulul janna, du mucc ci safara te du tàbbi aljanna. Ku muccut ci safara mooy ki ci tàbbi. Kon tooñ day jëmee nit ki ci tàbbi safara. Yàlla nañu ko Yàlla musal. Lan mooy tooñ? Naam, tooñ mooy lan? Mu ne tooñ mooy def dara fa mu warul. Kon loolu mooy lan? Loolu lañu firee tooñ ci langu arab, wadu shay fi gayri mahalli, def dara fa nga ko waruloon a def, loolooy tooñ. Lu mu mun a doon nag, def dara foo xam ne fii waroo ko fa woon a tooñ, waroo ko fa woon a def, ba ci jël luy lore def ko ci mbedd mi. Ku tuur ndox ci yoon wi tooñ nga, ku fa teg luy gaañ tooñ nga, ku ko occupé te moomoo ko tooñ nga. Xoolal tooñ ni mu yombe. Léeg-léeg nga tooñ te doo ko yëg, tooñ rek te doo ko yëg. Moo tax nit ki fu mu toll daa war a jéggulu tooñ. Fekk dangaa tooñ te jàpp ne yow la, te déedéet. Gis nga li nga moom, bés boo ko jeexalee nga tooñ. Ñu ne lii yaa ko moom, nga jël ko ba mu jeex tàkk, tooñ nga. Il faut nga bàyyi benn marge. Oui, il faut nga bàyyi benn marge. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mën a jàngale, mu ne yow kii sàmm, bul yegg ci digaaloo bi, bul yegg ci digaaloo bi. Yaa ngi sàmm say béy, yaa ngi sàmm say xar, yaa ngi sàmm say nag, ñëw ba ci digaaloo tool bi, yow nga dugg ci biir tool bi ngir ñax yi gën a jege gàncax bi nang ko sàmm. Mu ne tooñ nga, ndaxte mënatoo contrôler, boo moytu rek am bu rëcc dugg. Mu ne Yàlla itam noonu la. Gis nga Yàlla bu ne lii baaxul, mu ne bu ko jege. Bu ne baaxul rek bu ko jege, mais boo ko jegee rek yow la. Gis nga, kon loolu ñu daldi ci bàyyi xel bu baax. Kon aaya yi tegtal nañu lu bari lool. Kii am te du ñàkk mooy Yàlla. Keneen ku dul moom rek day ñàkk. Day am lii rek ñàkk la ne. Nga gis alal bi bari lool waaye wérut, kon am na lu mu ñàkk. Nga gis mu wér peng, alal bi bari lool, mu nekk buur waaye gëmut, kon ba léegi ñàkk na, ñàkk na. Hakaza.
Loolu yépp mun na koo am. Moom am na alal, moom buur la, moom am na sañ-sañ, waaye kenn wegu ko. Kon loolu itam ñàkk la, kenn wegu ko. Bu waxee ñu saaga. Donc kooku aussi vraiment mu ngi soxla woon bu waxee rek nit ñi ne tekk. Gis nga politiciens yi, li leen naqari, bugg leen a rey, moom imaam yi ñu xeeb, te bu àjjuma jotee ñépp ne tekk, jàpp ne déglu bi may déglu jaamu Yàlla la, ne tekk. Li imaam bi di wax neex na leen, neexu leen, arrangé na leen, arrangé wu leen, munuñ ci dara. Gis nga ñoom bu ñu mënoon am loolu, wallaay ni kon ñoom ñu am lu rëy, mais Yàlla deful loolu, Yàlla defu ko. Hakaza, en tout cas mënoon nañ koo am de, mënoon nañu ko am bu ñu jaaroon fa ñu war a jaar, def la ñu war a def, wax la ñu war a wax, mel na ñu war a mel. Buñ ne ëh rek ñëpp taxaw, boo yëkkatee kàddu ñëpp taxaw déglu, parce que Yàlla mooy def loolu. Loolu Yàlla koy maye, Yàllaay def anam bu mel noonu. Mais la koy maye nag mooy njub, dëggu, ngëm mooy male may loolu. Loolu la tabaraka wa taala di def, mooy maye loolu. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Kon ki am lu dul jeex mooy Yàlla, waaye keneen ku dul moom dangaa am lii ñàkk lale, te la nga am it day jeex. Ñaareel bi, kàttan gu sax dàkk mooy borom bi. Lépp lu mu man rek day wéy di ko man rek. Amma doomu adama dangay tële tuuti nga man tëlewaat. Ak jamono ñëw nekkoo fi, nga gane aduna ne fi, jamono ñëw nga jóge fi, jaww ji des nekk jaww, suuf si nekk fi, asamaan yi nekk fi, garab yi nekk fi, ndox mi nekk fi, ngelaw li nekk fi. Kon yow ban effort nga ci amoon? Amoo ci woon tus. Kon loolu doomu adama bu daa war a gëm loolu, nga bañ a woru jàpp ne bay man. Ñaata ñoo fi dee keroog la seen kër gën a neex, gën a avancé? Bari na. Ñaata ñoo fi faatu kër ga tas? Bari na. Loolu yëpp daa am yu borom bi subhanahu wa taala di wone, lépp daa am lu borom bi di wone. Loolu nag ku ci bàyyi xel, dina jëriñu lu bari lool. Gis nga yow li ñuy julli nga dem nodd rek nga daw julli ji, bul yaakaar ne danga yokk Yàlla de, yokkoo ko dara, sa bopp nga ne di la koo digal nga war koo def. Boo ko bañoon it Yàlla sant ko keneen mu def ko, mbaa mu jëlee la fi keneen ñëw di ko def. Hakaza. Kon nit bu xamee loolu rek dina ko jàppale ci sellal ak góorgóorlu. Ñetteel ba, digub Yàlla du absente, xanaa ci coobare Yàlla. Digub Yàlla du tarde mukk, xanaa ci coobare Yàlla. Mu tëkku ab yéeféer, dem ba mu yàgg yërëm ko, baaxee ko, mu tuub nekk jullit. Kon effacé na tëkku wa, bàkkaar ya mu defoon effacé na ko. Kon looloo neex Yàlla. Jullit bu sàggani nag loolu mun na koo dab de, jàpp ne jullit rek topp sagoom rek ba nuur ci ay caaxaan, faatu ca loola torox. Moo tax nit ki daa war a nemmeeku ngëmam fu mu toll. Lan mooy nemmeeku sa ngëm fu mu toll? Mooy Suleymaan jàngal nañu ko. Suleymaan alayhi salaam, Yàlla may ko mu doonu buur, buur boo xam ne dëgg dëgg buur nag, bu soxlaa dara rek Yàlla yembalal ko ko mu am. Léegi mu ngi invité nattaangoom beneen buur boo xam ne jigéen la, te bëgg na koo teral, bëgg na koo won matériel ba mu waaru, te réeree na chaise ba muy toog, réeree na nu mu mel ak lan mooy valeur baak naka naka naka, ndax chaise bi mu koy tegal bu ñëwee, ndax ndaw si du yëg ne man daal sama chaise baa ko gën. Yàlla jàngal ñu fa lu yaatoo yaatu. Mu ne chaise bi ku koy indi, parce que Souleymane loolu la bëgg léegi, defar lu chaise. Am na ay jinne yoo xam ne ñu ngi defar lépp lu mu bëgg, waaye xëj na mu wuute. Balaa mu yegg si ku may indil chaise bi, Am ku ne lii ak lii boo ko defee, mu ne de loolu yéex na. Am ku ne balaa ngay xef ma indil la ko, mu ngi chaise baa ngi, mu tege, ñépp gis ko. Suleymaan ne sama borom moo may seetlu, a ashkuru am akfur. Gis nga, dóorul dënna mu ne ah wallaay bu ñëwee dina xam. Déedéet, chaise bi toog na rek mu xool chaise bi mu ne sama borom man lay nattu, dama koy sant wala dama koy weddi. Kon lu taxaw sa kanam rek jàppal ne dañ lay nattu. Ki taxaw saaga la, jàppal ne Yàlla lay nattu, ñépp xam noo mel, bu ko nangu. Ki taxaw tagg la, Yàlla lay nattu, ngir ndax da nga gis sa bopp ne man lii nga def sax dama ko yeeyoo. Hakaza. Kon nit ki lu taxaw sa kanam rek melal ni Suleymaan, Yàlla moo lay nattu. Kon xoolal jàngale bu yaatu boobu. Waaye jigéen bi ñëw te du jullit, ñu xool moomu tam yeewuteem ak ñoram, parce que gis na lu ko yéem, marbre yeeg karo yi rek yéem na ko. Waaye ñëw na nag ñu ne ko waaw, lii du sa chaise bi. Moom itam ñu ngi koy examiner, lii du sa chaise bi. Ñaar moo nekk kanamam, waaw waaw moom la, man naa bañ a nekk moom, déedéet du moom, man naa nekk moom. Mu tontu ñaari wàll yi, mu xool ne ka annahu hu, ah mu ngi mel ni moom de, xalaas loo man ci moom, mu ngi mel ni moom. Ñu xool ñu ne du moom, mu ne ah dama xool mu ngi mel ni moom. Ñu xool ne moom la, dama xool mu ngi mel ni moom. Hakada. Gis nga yooyu nañ ci dal di bàyyi xel. Kàddu yooyu la ñuy former les ambassadeurs. Waaw, déedéet, dañ leen koy tere, parce que toujours day indi problème, toujours mbir yooyu indi problème la. Lu ne këtt na jonn te yaa fi ne ngay layal réew, non non loolu duñ ko def, am nga problème. Loolu dinañ ko def, am nga problème. Kon gis nga jullit li ko Yàlla joxoñal bu ci jaaree rek problème du bari de, jafe-jafe du bari. Ñeenteel bi mooy Yàlla tëkku na bépp bokkaalekat, te lim ko tëkkoo mooy mbugal suñu faatoo ca bokkaale ba, suñu faatoo ca bokkaale ba. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen jëf leen rek, lu ngeen nekk daal téye ci rek, man moom maa ngi téye ci li ma lay woo ba bés penc ci ñu xool. Waaye woo nga nit ñi ci dara, jàpp ñu ko rek nga ne yow ba nga, du noonu de. Yow li nga gëm yore ko ne ca, ku la ca fekk ne ca, ku la ca fekkut ne ca. Ndax li muy jëriñe léeg-léeg yow sax doo ko xam, parce que li nga yore soo ci saxul rek kon naka la na la nit ñi di fekk si ci loolu. Mais il faut nga xam sa bopp, gëm sa bopp, taxaw ci sa bopp. Li nga gëm bul fexe mukk nga am ci complexe abadan. Nga gëm ko ba pare nga ne ruus naa ñu dégg maag, ruus naa ñu gis maag nangam, doo dem. Na la jaral ne këng taxaw ca loola. Foo ne la nga waxoon démb wax ko tey, la nga bañoon démb bañ ko tey. Bu la nit ñi xamee rek noppalu nga, bu la nit ñi xamee noppalu nga. Kon loolu ñu dal di ci bàyyi xel. Am na ku ma sa ñëw fii boobu, am na ku fi jaay kenkayri, mooy fële ubbeeku, keneen moo fa nekkoon. Benn waay ñëw fa mu ne imaam bi laa soxla. Mu ne ko loo ko soxla? Mu ne ko man day sërif la. Mu ne ah imaam mu ngi ci biir bi de, waaye balaa ngay àgg nag bokkul ak yow yoon de. Mu ne lii ngay wax nii, mu ne waaw, ah bokku leen jëmuwaay de. Hakada. Kon loolu nit noonu la war a mel. Waaye koo xam ne nit faatu na taa kenn xamul fu mu bokk, xas nañ ko xas wu rëy. Moom daal fépp la bokk, kenn xamul fu mu bokk. Mais lépp mënul nekk dëgg. Dëgg a ngi nii, caaxaan a ngi nii, ñii waa dëgg la, ñii waa caaxaan lañ, lii xam-xam la, lii réer la, lii bokkaale la. Nga ne moom bokkul fen, kon moom lan la? Nit day am fu mu féete, ñu xam kii fii la féete, xalaas. Kon loolu ñu dal di ci bàyyi xel.
Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko dëgëralal de, i'malu ala makanatikum, liggéeyal li nga gëm, ne ca, ne ci ba nit ñi xam ne yaa ngi ci. Yonent bi ne man moom la ma leen di woo, maa ngi ci, waaye bu ñu eggee ci Yàlla nag dinañu xam. Kon yal nañu Yàlla atteg yombal. Naam.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاءهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
Hasbuk. Borom bi subhanahu wa ta'ala mu ne bokkaalekat yi, tooñkat yi, wa ja'alu lillah, wuutal nañ Yàlla cër, mimma zaraa min alxars, ci li nga xam ne borom bi subhanahu wa ta'ala moo ko amal ci kaw suuf, mooy gàncax yi ak gàtt yi, gëlëm yi, nag yi, gàtt yu ndaw yi. Mu ne dañ koo xaaj ñaari xaaj, am loo xam ne Yàlla lañ ko cëralee. Wa ja'alu, ñu def, ñu defal, lillaahi Yàlla, mimma zaraa, ci li nga xam ne Yàllaa ko amal, minal xarsi, ci ay gàncax, wala an'aami, ak ay gàtt, nasiiba, wàll. Ñu ne ñu wuutal Yàlla wàll. Ñu ne fa qaalu, ñu ne haada lillah, lii moom Yàllaa ko moom, bi zaamihim, ci ñoom niñ ko jàppee, ñoom niñ ko foogee, ñoom niñ ko séddalee. Ñu ne lii moom Yàllaa ko moom, wa haada li shurakaina, lii nag ñi ñu bokkal mbir mi la, maanaa ñi ñuy bokkaale ci Yàlla, lii moom ñoom ñoo ko moom. Mu ne te ñoom ñoo ko def, ñoo def séddale boobu. Ñu ne fama kaana li shurakaihim fala yasilu ila Allah, li nga xam ne nag ñi ñuy bokkaale lañ ko jagleel, mu ne loolu moom duñ ci sédd Yàlla dara, loolu duñ ci sédd Yàlla dara. Li nga xam ne moom lañu moomale Yàlla, mu ne li nga xam ne nag moom lañu moomale Yàlla ci boppam nag, fa huwa yasilu ila shurakaihim, loolu moom mun nañ ci xaajaat dara jox ko ñi ñuy bokkaaleel.
Jox ko ñi ñuy bokkaaleel. Lii ci am-am masalan, parce que borom bi subhanahu wa taala de ko misaal ci li nga xam ne mooy li ñu béy. Yàlla ne maa moom lépp, mais wutal nañ ma ci cër. Mais Yàlla njëkk a wutal boppam cër ci li ngay béy. Cër boobu mooy ban? Mooy asaka. Yàllaa ko saxal, Yàllaa ko màggal, Yàllaa ko meññal, mais mu ne la man am naa ci cër. Cër boobu nag maa ko moom, joxal ma ko diw ak diw ak diw. Mu bàyyi la ak sa bopp nag. Yow cër boobu, cëru Yàlla boobu, danga ko jox Yàlla wala danga koy jox ki nga teg palaasu Yàlla? Danga koy jox Yàlla wala ki nga teg palaasu Yàlla? Mos naa dem ci benn dëkk, la ma fa fekkoon mooy ki la jox tool, ki la may tool, ki la daggal tool, moom moom asaka bi. Ki la daggal tool bi, boo béyee ba pare ba nga calculer asaka bi, moo ko moom, moom nga koy jox. Waaye yow li nga dese nag, foo ko jëme? Ndax cëru Yàlla boobu yegg na? Yeggul. Cëru Yàlla bi yeggul. Loolu mooy ci li nga am, ci li nga moom. Mais am na leneen loo xam ne ab cër la te Yàllaa ko moom, mooy as-sam'u wa taa, te moo gën a dëgër, gën a yaatu. Dégg ak topp. Yàlla ne la defal, mu ngi xaar nga def. Mu ne la bàyyil, mu ngi xaar nga bàyyi. Defoo, bàyyiwoo, beneen waay boo yaakaar fee ne la defal, nga daw ba pakastalu. Mu ne la bàyyil, nga daytalu. Cër boobu cëru kan la? Cëru dégg ak topp, kan moo ko moom? Allahu tabaraka wa taala. Xañ nga ko ko, jox nga ko keneen. Yàlla dina la laaj lu tax lii ma. Kon yooyu yëpp nit ki da ci war a bàyyi xel, bañ di ko foyee, ndaxte ay cër la. Ni mu mel, ni mu ko misaalee ci tool yi, mu ne noonu la ko misaalee wala an'am, ak gàtt yi. Fii borom bi subhaanahu wa taala mu ngi bëgg ñu bàyyi xel lool ci dugalante yi, ndax ñamu doon waxe, bu leen fàtte mbéy ak càmm, jënd ak jaay, ci circonstance wala alquran wàcc. Moo tax du ko bàyyi gannaaw, da koy leeral, da koy leeral normal. Kon mu ne cërug Yàlla bi, ñoom dañu wax ne lii de Yàllaa ko moom, lii ñalee ko moom. Li ñu moomale Yàlla, léeg-léeg dañ koy jëlaat joxaat ko ñooña, ndaxte Yàlla lekkul naanul, du ko jël si, du yónnee ki koy jël si. Moo wax na la joxal ma ko diw ak diw ak diw. Innama sadaqatu lil fuqarai wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil. Ñii la la wax, mu ne ñu ngi nii, joxal ma ko ñooñu. Yow ki génnee asaka, ndax respecté nga loolu? Cëru Yàlla nga yore de. Ndax respecté nga cëru Yàlla bi, jox nga ko ki Yàlla wax ne moom nga koy jox, nga joxee ko ko ni nga ko war a joxee? Lu ci gën a bari boo seetee, da nga gis ne beneen déviation am na ci. Kon loolu mu ne nanga ci bàyyi xel. Gàtt ya ngay sàmm, mu ne yooyu itam nanga ci bàyyi xel, bu ci mooy borom bi subhaanahu wa taala. Ñoom gannaaw loolu la ñu amoon, dañu ci doon def ay mbir, bi maanaa ñu xaaj ko, ñu ne lii moom Yàllaa ko moom, mooy saaiba. Saaiba. Am beneen boo xam ne sharia moo ko wax, mooy hadiya. Am gàtt yoo xam ne dañu wax ne lii moom jox nañ ko néegi Yàlla bi, bu aj jotee day dem direct, dañ koy rey foofu, ñaay ñëw aj dundee loola. Bu ñu xesee ba wax ko ci gëlëm mbaa ci nag mbaa lu mu mën a doon, loolu am na liberté. Sàcc yi sax dañ koy moytu, agresseurs yi dañ koy moytu, bu duggee sa tool sax doo ko dàq. Mais loolu charia la.
Ñoom itam ñu créé ca wet ga lu mel noonu, ñu tuddee ko saaiba. Mooy gàtt boobu dañ koy bàyyi noonu, moom mu dem di wëtti fu ko soob. Hakaza, kenn du ko def lenn, dañuy xaraamal sax war ko, mbaa loo ci mun a jëf daal dañ koy tere. Ñu indiwaat beneen wàll, ñu ne bii moom góor rek a koy moom, jigéen amul droit moom ko. Mais loolu la nit ñi di rapproché nit ñi léegi, naan islam lii, loolu islam, loolu du islam de, loolu ceddo gaa ko defoon, islam ñëw jëlee ko fi. Ah, mais loolu la ñuy wax. Léeg-léeg ñu ne nit ki, lu tax jigéen ñi duñu donn? Léegi ñu ngi koy coow di ko kaas, dem nañ ba mu yegg ci tool yi léegi. Réeré circonstance. Kañ la islam ne nit bu faatoo doomam bu jigéen bu ñuy séddale tool ya du ci am? Kañ la ko islam? Islam mosu ko wax. Da koy am dëgg nag, waaye ndax islam it dina nangu tool bi fa mu ne, fa lañ la dundalee, ña fa ne ñoo koy dundee, yow sëyi nga feneen, say doom donn foofu seen baay, ñu jóge foofu ñëw fii donn sa baay, danga ko nangu? Yaa axi, doo ko nangu jamais. Bu dee kër Ndakaaru fi nga xam ne xam nañ ko kay, bu dee ay terrain kay déggoo ci coow, mais jàttee ca àll ba ñu ne dañ koy appliquer, du dem, manta ne. Bu ñu ko jéemee appliquer du mënta ne. Moom daa sëy, wàllam léegi foofa la, ay doomam foofu la ñuy donn, mais charia yi du d'accord doomam yi jóge foofu ñëw donnaat fii, jamais, jamais. Mën nañ ko ko moomale de, waaye bu liggéey ba jotee, bu anam yi jotee, loolu day delluwaat ci attekat, lan mooy maslaha bi. Jigéen bi yaa koy dundal, yaa koy wodd, yaay, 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 yaay. Ñu ne tool ba nga doon béy dañ ko koy jox, noo koy dundale, noo koy woddee? Non, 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 non. Moo tax jéem nañ ba sonn, mais loolu du jàll. Mais appuyé nañ, def nañ lu ne, mais loolu du jàll. Loolu nit jegeewul sax ak xeeb jigéen, jegeewul. Ñu ne mënuñ am tool, loolu du dëgg. Jigéen bu bëgg a am tool day am tool, bu ko mënul béy, waa dëkk ba ñun li ñu fàttaliku mooy nañ ko may ngonnal. Hakaza jigéen ñi nañ dem may ko ngonnal, ñu dem béyal ko ak toolam, lu mu fa am muy ab bagage am, moom moo ko moom, lu ko neex la cay def. Teewul bu feebaree ñu faj ko, bu raflee ñu wodd ko, bu néegam yàqoo ñu defar ko, bu amee mbokk mu am soxla mu bëgg faa dem ñu waajal ko. Hakaza. Kon charia du juum abadan ci anam yu mel noonu. Mais heure boobu noonu la amoon. Ñoom dañu doon jaayante jaay boo xam ne jaarul yoon. Loolu la bugg a junj fii. Masalan, nit ki am nagam mbaa mu am gëlëmam mbaa mu am fasam, mu ne la kaay ma jaay la doom ja, ëmbagul de, kaay ma jaay la doom ba. Léeg-léeg ñu dem ba exagéré, ñu ne hablul haabil, kaay ma jaay la doomu doom. Parce que léeg-léeg day am gëlëm boo xam ne macha Allah am ko yombul, nag boo xam ne macha Allah am ko yombul. Jamono jii ñu nekk ci xar yi la, damaa ragal mu yegg fa. Ñu ne kaay ma jaay la xar bi, doom bi muy jur bu juraatee ma jaay la. Ñu jëndante fay. Charia ñëw xaraamal ko, loolu caaxaan, loolu du am. Kon yii yëpp ay tappale yu amoon la ci biir jëflante. Charia bi ñëw nag di aaya yi ñëw di ko leeral. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci circonstance boobu lañ ko yónni, moom xam na ko, dund na ko, nekk na ca, te du yoon. Yàlla wàcce alquran nag ne léeg-léeg loolu du yoon, loolu warul demee noonu. Xëy na ñun ñu toog fii léegi buñ koy wax day mel ni gént ci yow, parce que yow xamoo ko, dundoo ko, nekkoo ci. Mais nag ay réalité yu amoon la, ñu ngi wéy di am ba léegi ci jamono. Bu ko jamono dàqee da nga dem feneen fekk jamono dàqu ko. Dénkaane ginaar dañ koy dénkaane, xar dañ koy dénkaane, béy dañ koy dénkaane, nag noonu, fas noonu, mbaam noonu. Te boo demee ca ña koy jëflanteel, dénkaane ba du benn. Déedéet. Bu dee ginaar séddoo la, bu amee doom, bu demee ba doom ya màgg da ngeen koy séddoo. Loolu façon dénkaane la. Ginaar, xam nga ginaar service ko bariwul, Mais da ngeen di séddoo. Bu dee yeneen yi léeg-léeg day jur ñaar, ñetteel ba nga jël, wala buñ ko gàttalee jur benn, ñaareel ba nga jël. Mais bu dee nag gisuñu loolu, xamuñu nag lu tax loolu it. Kon yii yépp ay doxalin yoo xam ne ñu ngi koy doxal, nga foog ne islam amu ca soxla wala xoolu ko. Islam mu ngi koy xool de. Lépp lu ci tegu ci yoon te jub, nekk maandu, amul problème. Mais lépp lu ne nii rek am na problème. Jaay lu juddoogul kay xam nga am na problème, moo tax mu dal di ko tere. Jaay lu juddoogul loolu am na problème, moo tax mu dal di ko tere. Moo tax borom bi subhanahu wa taala di leeralal fii, mu ne ñoom noonu lañ koy séddalee, lii Yàlla, lii suñu gaa yi la, lu Yàlla yi léeg-léeg ñu yokk ko ci yu gaaya, yu gaaya moom du àgg ci lu Yàlla abadan, du mel noonu. Borom bi ne wa kadhalika zayyana li kathirin min al mushrikin, mu ne nii rek la ko seytaane rafetalalee lu bari ci bokkaalekat yi. Bépp bokkaalekat am na cërug Yàlla boo jox ku dul Yàlla. Moo tax mu métti. Bépp bokkaalekat am na cërug boo xam ne Yàllaa ko moom, nga jël ko jox ko lu dul Yàlla. Loolu mooy firi bokkaale. Mu ne loolu nag seytaane moo ko rafetalal lu bari lool ci ñan? Ci ñi nga xam ne ñooy bokkaalekat yi. Waaye nag saa ama yaxkumuun, mu ne atte boobu dëng na, atte boobu ñaaw na. La ko waral nag mooy seytaane moo ko rafetalal ñu bari ci bokkaalekat yi. Mu rafetalal leen, rafetalal leen ba rafetalal leen qatla awlaadihim. Mu rafetalal leen ba mu rafetalal leen ñu rey seeni doom. Qatla awlaadihim safahan, bi maanaa xamqan, ci doyadi. Ba Yàlla ne ku ko def dinañ ko ko laaj. Wa ida al mawudatu suilat bi ayi dambin qutilat. Mu ne bés penc dinañ ko laaj, yow gone gii juddu rek nga sul ko parce que jigéen la rek nga sul ko rek, lan la? Damay daw gàcce ak charge. Yàlla ne baax na, dinañ la ko laaj. Mu ne loolu seytaane moo la def dicté loolu, mais sinon manta ne. Mais ba léegi mu ngi wéy di am de, parce que ñun am na association bu ne fii ñii faatu te kenn xamu leen. Xam nga day am ñuy faatu ci accident yeeg ci nangam ak ñu yenu yóbbu hôpital, kenn xamu leen, duñ leen defal seen àq. Am association bu juddu boo xam ne da leen di recenser, nemmeeku leen ci hôpitaux yi, bu ñu leen woowee lépp lu ci war ñoo koy def, ñoo leen di sàng, sàng leen, def lépp, indi leen fii, jullee leen, denc leen. Ñun daj nañ ci lu ne, lu ne lañ ci daj. Ba ñu jaar yoon yi, procureur moo ñu defal autorisation. Loolu it li ko indi, kenn ci ñun moo demoon fii ci armeel yi, gis oto bu ñëw, ndeke ay néew la chargé, ñëw ba gaare rek ñu gas benn foos bu yaatu, ñu taxaw ci oto bi dañuy jàpp nii rek sànni sul. Kooku gis loolu nag sol dal la ba Yàlla baaxee ko, loolu moo amatu. Léeg-léeg ay 20, ay 25, 28. Li tax ma indi xissa bi nag, mais léeg-léeg ci inconnu yooyu, léeg-léeg ñu am ci 20 bébé. Yaa axi, bébé mun naa nekk inconnu, billahi aleykum. Ah, xale bu ndaw bébé mun na yoo ne kii dafa faatu, kenn xamu ko. Loolu nu mu mun a mel, nu mu mun a demee? Loolu moo ñu jaaxal ba léegi. Kon lan la? Dañ koy rey sànni ko, loolu rek moo ko mun a indi. Ki am doomam nag rey ko, ku ko rafetalal jëf jooju ba xolam man koo supporter mu rey ko, mbaa mu sànni ko ku faatu foofu, mbaa mu juddu mu daw bàyyi ko fa. Parce que loolu yëpp day am ci hôpitaux yi de. Nit dafiy jur doom rek ne mes, dootoo ko gis, dootoo xam fan la. Hakada. Wala doom ja ñu dugal ko mu war a fay xaalis bu dul jeex, ñu confisqué ko, waaja dem bàyyi leen ko, lu muy doy néew, ñu yore ko ba mu jaaxal leen, luñ koy def.
Ñu woo ñu porté ko inconnu, parce que boo toppee yaayam ba nga topp baayam it du la fay, parce que amu ko. Hakaza. Kon dégâts ya doon am ba léegi ñu ngi am de. Boo gisee Alquran insisté toujours di wax anam yu mel noonu, ku settantal loolu ba léegi ñu ngi koy dund. Mu ne kon ñooñoo de rey seen doom, ba léegi ñu ngi wéy di rey seen doom, qatla awlaadihim, ñu ngi leen di rey, di leen faat, te kenn defu ko nag lu dul shurakaauhum, ñañuy déglu te duñu Yàlla, ñoo leen ko def loo. Te li ci ëpp mooy seytaan moo leen ko def loo, wala topp sago moo leen koy def loo ba ñu faat leen. Ñenn ñi ñu ne dafa ragal gàcce, mais boo ragalee gàcce mënoo téye sa bopp. Ah, ku ragal gàcce kay ne téye boppam, waaye daa ragal gàcce te téyewul boppam, mu am doom rey ko, kayfa hada? Kon mbokk yi, Yàlla nelewul de. Borom bi tabaraka wa taala mu ne nelewuma de. Mu ne loolu yépp li tax ñu koy def, li yurduuhum, ngir ñu bégal leen te duñu Yàlla. Am na koo xam ne bégal ku dul Yàlla moo ko gënal bégal Yàlla, ndaxte ki dul Yàlla li mu bëgg ci moom muy mooy Yàlla, moom da koy def. Te loolu tere nañ ko, laa taata li maxluqin fi masiyatil xaaliq. Kenn warul def lu neex nit ba ngay weddi li Yàlla digle. Mais tey xoolal, xoolal caaxaan yi ñuy def rek, yaa axi, caaxaan yi ñuy def rek, yow nga teg ko bët ci seen topp bakkan ba soppi caaxaan yooyu, ñu ne la caaxaan yi jaamu Yàlla la. Nga gis anam nit ñoo xam ne ñu ngi def façon jaamu Yàlla boo xam ne subhanallah, boo waxee ñu ne jaamu Yàlla, Yàlla la ñuy jaamu. Ah, Jazira, télévision Jazira mos naa def reportage, jàpp naa ne Soudan la ko defoon. Ay mag yu sol ay zipp di fecc fecc yoo xam ne la ilaha illallah, tëgg di fecc di pàkkar ñi. Journaliste bi ne ko haza aydan min ad-diin, mu ne ko naam, haza li tarbiyati nafs. La ilaha illallah. Mu ne ko lii ci diine ji la bokk. Mu ne waaw waaw waaw, loolu day yar bakkan, bakkan bi la ñuy yar. Ndax amu fi? Billahi aleykum, am na fi wala amu fi? Ah, haza huwa. Mu soppeeku ba nekk diine ba ñépp nangu ko sax ne lii c'est normal. Waaw, ana li yonent bi jàngale woon? Ana sharia li mu rëddoon? Loolu yëpp lan moo ko def? Tazyinu seytaan, seytaane rek, amul leneen lu ko def. Parce que moom ci mbonam gi am na ci bopp. Mu ne duma leen bàyyi mukk, dama leen di topp ba ñun ñépp ñu demee ci kanamu Yàlla, Yàlla du leen gërëm. Moom lii la wax ci kanamu Yàlla, te ci Yàlla la ko géñee de. Fa bi izzatika wa jalalik, ci sa màgga yow Yàlla, ci sa kowewaay yow Yàlla, maa ngi lay géñal ne la ughwiyannahum ajmain, ñoom ñépp dinaa leen bewloo, illa ibadaka minhumul muxlasin, lu dul sa jaam yi nga tànnal sa bopp, ñooñu mënuma ci ñoom dara. Yàlla nañu bokk ci jaam yooyu. Kon mbokk yi, Yàlla wax na de, borom bi ne loolu rek pour ñu bégal leen rek ci caaxaan. Wal yalbisu alayhim diinahum, ngir ñu jaxasal leen seen diine. Ba dangay dem ba dootoo xam lan mooy diine. Hakada li yalbisu, ngir ñu lëndëmal, jaxase. Ndaxte ku ñu jàpp ne kilifa la, nga dégg muy wax wax joo xam ne takaadu samawaatu wal ardu yatafattarna. Léeg-léeg nga dégg ko, asamaan ak suuf day xaw a yëngatu ci wax ju bon ji muy wax, jëmale ko ci diine, jëmale ko ci sunna, jëmale ko ci ay nit ñu baax. Nit ñi toog fii jàpp ne c'est normal, kenn du wax. Jàpp ne loolu moom c'est normal, kenn du wax. Mu ngi jaxase xelu nit ñi, ñi nga xam ne amuñu xam-xam, ñi nga xam ne, mais ñooñu c'est forcé def leen di yóbbaale. Waaye nag bu ñu demee ba teer kanam borom bi moom dina leer. Diine ju laab cell bu ñu fa demee dina leer. Borom bi ne ma wax leen lenn nag, walaw shaa allahu ma faalu. Yàlla mu ne bu ma neexoon, nga ne waaw, mu ne kon duñ ko def. Kon loolu ñuy def Yàlla la neex.
Mais loolu neex Yàlla ba loolu am, ndax sharia la? Déedéet, du sharia de. Yàlla coobare munoo wax mukk am na lu nekk ci kaw suuf def na lu nekkul ci coobare Yàlla, kon nekkatul Yàlla. Mais loolu mu ne sama coobare la, waaye neexuma ci wàllu sharia, neexuma parce que tere naa ko, waaye neexuma. Loolu mooy situation bi. Te léegi boo xoolee niñ koy bañalee Yàlla, léeg-léeg lañ koy nangulee keneen. Tey lu fi xew lan la ñu wax? Dañu wax ne président la. Est-ce que li fi xew mënal na ko? Est-ce que li fi xew yëg na ko? Am noo xam ne yëgu ko sax, nit la, nu mu koy yëgee? Mais moom la ñuy xas parce que dañu wax ne moo jiite, moo waroon a surveiller, moo waroon a, moo waroon a, moo waroon a. Mais Yàlla ci boppam mu ngi fi tere dara ñu koy def, sakantuma nag doomu adama. Doomu adama boo xam ne buñ la waxul doo gis. Ah, yow koo xam ne ñu la tëj ci kaaf, doo gis kenn, kenn du la gis, doo wax ak kenn, yow luñ la wax dong. Waaye yaa axi, yow ñu dévier la yomb na de. Ah, waay waay, islam waay, président bi mooy jiite salawaatul xams, mooy xutba ca jumaa ja. Allahu akbar, allahu akbar. Kooku lii xew xam na ko, kooku gis na nit ñi, xam na nit ñi li ñuy doxal lan la. Waaye koo xam ne rek nii, kenn du la woo jot la, kenn du la bind nga jot ko, kenn du yuuxu nga dégg ko. Yaa axi, c'est très normal, nii rek la mën a mel, parce que yëgoo, tinoo. Est-ce que ñi lay jottali doy nañu ay ndaw ñu lay jottali? Lii yëpp ay problème la de. Lii nag islam du gérer nii, déedéet. Bu doon islam moom du gérer noonu, beneen façon lay gérer. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko woon, ni mu jaxasoo woon ak nit ñi ak nekk ay xulafa yi ko toppoon. Mais li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxi loolu dong ngay am. Mu ne gis nga diine ji, siècle yi gën mooy ñetti siècle yi. Yooyu bu jàllee da ngeen di gis nguur gu doy waar. Kon léegi ñun ci nguur gu doy waar googu la ñuy dund, nguur gu doy waar googu. Mais yonent bi, Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, ridwanullahi alayhim, ñooñu dañu jaaroon ci tànku nubuwa. Ni yonent bi yoree woon noonu la ñu yoree woon. Muy dem nag di ba ñu toll fi, ba ñu ne léegi Yàlla bokkatul. La hawla wala quwwata illa billah. Kon borom bi ne bu ma sooboon de duñ ko def, waaye looloo ma neex. Waaye nag fazarhum wa ma yafturuun, bàyyi leen rek ci caaxaan yi ñuy def ba ma jàpp leen, bàyyi leen foofu rek ba ma jàpp leen. Mu ne ñoom dañu wax ne wa qaalu haadihi an'aamun wa harsun xijr. Mu ne ah, lii de ay gàtt la, lii ay tool la, waaye dañ koo embargo. Xijrun, yooyu dañ koy tere, kenn du ci am accès. Mooy mamnuun ala gayri man lam yazanu lahu fi akliha. Mooy yii dañ koy tere te kenn amu ci àq lu dul ku leen soob ñoom. Dañuy tere, kenn waru koo lekk. Boo dellu see, ba léegi am na, mais dañ koy organiser. Xam nga doxalinu aduna, gisuma nooy def ba li Yàlla namm nam koy defee du dellu si. Léegi boo demee dangay gis ne, dangay gis al ard al mahmiya, al ard al mahmiya, suuf soo xam ne dañ koo limité, ñu ne garab yi kenn du ko gor, c'est interdit. Mais kenn war koo gor parce que c'est interdit, parce que amaan na am na lu tax loolu am. Mun naa nekk dëgg nag, mun naa nekk tooñ. C'est interdit, kenn du ko gor lu dul ko am autorisation. Loolu dañ koy gis. Dangay gis al asjar al mahmiya, ay garab yoo xam ne c'est interdit, kenn du ko sàkk, kenn mayuñu kenn mu dem di ko sàkk.
Donte ay garab la yoo xam ne Yàllaa ko saxal, Yàllaa def nangam ak nangam, parce que daa am lu ñuy dàq. Mais boo ñëwoon ñaan ñu may la autorisation, boo demee dara du xew. Ba heure bi ñu ko soxla am liñ ko soxlaalee, suñ ko defee charia mun na leen ciy fekk si. Mais ñii nag loolu lañ deful. Ñoom di wax ne lii dafa xaraam, diw ak diw amuñu ci accès, waruñu nangam ak nangam, waaw ñooñu. Mais ban àq la ñooñu am te ñeneen ñi amuñu ko? Kon lii yëpp léegi da ngeen koy gis. Hatta min al hayawaanaat, léeg-léeg ñu dem aduna dem ba mu yàgg, gaa yi décréter loi, ñu ne rabuk sàngam kenn bu mu ko rey. Bu ma fàttewul, bukkee ngi ci, till a ngi ci, mbaam borom kii mu ngi ci, mbaam àll. Mais c'est interdit, kenn bu mu ko rey. Mais léeg-léeg day ñëw di rey yow say gàtt, di la yàqal, di yàq sa tool, di def nangam ak nangam. Naka la? D'accord, man na ne, mais ci condition. Man na nekk waa ci condition. Da nga leen di def foo xam ne du ñu lor kenn. Bu ñu loree rek ñu rey leen, parce que daa bokk ci sariya wax ne bu ñu loree ñu rey leen. Mais ñoom dañuy ubbi nii rek, mais fekk sariya nag ubbiwul. Sariya day tënk jamono june la nga xam ne moo fay am. Même suñu réew mii léegi ñu ngi dund loolu. Tan dañuy tere ku ko rey. Xëj na jamono ci jamono amoon na sens, mais ñoom dañuy wax ne parce que waru fee jóge. Xam nga léeg-léeg ñoom dañuy xaabaabal ci ay mbir, fekk essentiel bi dañ koo sàggane. Xam nga loolu Yàlla ci jiitu. Wal arda wadaaha lil anaam. Yàlla mu ne suuf si maa ko fi sàkk ngir ñépp ak lépp. Léeg-léeg nga dem nga ne fii bukki waruñ ko fii rey, ngay seetaan ñuy rey nit. Bukki waruñ koo rey, yow nga bàyyi ñuy rey nit. Daan ba ca war doo ko def, àq ba ca war doo ko def, toppatoo ba ca war doo ko def. Wala nga bàyyi nit muy dee xiif, nga nekk fële di sàmm bukkeeg till ak mbaam àll. Yaa xi, loolu boo ko xelaatee ci xelaat du noonu. Sharia ba mu ko waxee moom daa jiitaloon doomu aadama, luy lor doomu aadama waru fee ne hakada. Te lu ne dañ koy limité mu yem fa mu war a yem. Boo demee fekki ko ca àll boo xam ne àll bu ñu toppatoo la, àll bu ñu def grillage la, nangam ak nangam, nga fekk ko fa rey ko, c'est vrai dañ la war a daan. Lu mu la def? Defu la dara. Waaye nga bay tool ba nga nar a dundee, nga ñëw fekk mbaam àll baa nga koy yàq, loo koy def? Doo ko rey. Ñu ne nanga ko bàyyi, d'accord, man je suis d'accord, ñëpp dañu war a wax ne je suis d'accord, bàyyi naa ko, mais lu mbaam àll bi yàq rek na ko état gàddu fay ma ko, ma bàyyi ko, amul problème, amul problème. Mbaam àll bu ñëwee lu mu yàq rek na def constat, lu mu yàq ñu def constat. Loolu bu jeexee ñu ne normalement lii valeur am mu ngi nii, mbaam àll bi bu ko rey am. Loolu dañu xam ne lii maaqul. Waaye doo ma jox ma lekk, doo ma bayal, doo ma defal dara, mbaam àll nekk ca àll ba ñëw yàq li ma béy, ma dóor ko mbaa ma rey ko, man ñu jàpp ma daan ma def ma amaan. Yaa axi, loolu maandu na. Voilà, ñii loolu lañ doon def. Moo tax Yàlla ñëw di leeral anam yooyu. Mu ne am na ñoo xam ne dañuy wax ni gàtt yii an amun wa harsun ak tool bi xijrun mahmi, mooy bii moom dañ koo tere, kenn du ci lekk, kenn du ci laal lu dul ku ñu jox autorisation. Moo tax mu ne laa yat amuha, kenn du ko lekk illa man nashaa'u, lu dul ku ñu neex, ku ñu soob rek, bi zamihim, ñu ne ñoom loolu la ñu jàpp. Mu ne ñu jël yeneen gàtt, wa an amun xurrimat zuhuruha wa an amun laa yadkuruuna sma Allahi alayha iftiraan alayhi. Mu ne am gàtt yoo xam ne dañu wax ne yii moom xaraamal na ku ko war, yii moom kenn du ko war, xaraamal nañ kenn du ko war, parce que loolu moo leen neex ñoom. Wa an amun yeneen yi ñu ne yii moom kenn bu mu tudd Yàlla ci ñoom, ku leen di jëfandikoo la kuy def ne kenn bu mu tudd Yàlla ci ñoom, c'est interdit. Tudd Yàlla c'est interdit. Waaw yaa axi, Léegi la de, léegi la de. Mais arabisant yi njëkk a jël fii arab, ñemewuloo bind bismillahi rahmaani rahim ci sa tableau, ñemewuloo ko. Mais loolu jamono dàq na ko léegi. Léegi du alquran lañ fay jàngale, du fiq ak tawhid lañ fay jàngale. Yàlla moo mel noonu. Mais ñun dund nañu loolu. Maître bi ñemewul bind bismillahi rahmaani rahim, ñemewu ko. En tout cas même état bi ñu nekk ba léegi de, état boobu mooy recruter léegi ñuy jàngale tawhid, di jàngale fiq, di arabisant yooyu tey boo leen yeewoon nga ne leen kaay leen, man maa jàngale tawhid ci école bi, daf lay wax ne loolu manta ne, day dar gémmiñam. Mais loolu amoon na fi, ñun fàttaliku nañu, amoon na fi. Kii jàngale arab bu doon xëy si ñemewul effacer tableau bi, kii jàngale français bu ñëwee yóbbu ko àllaaxira, ñemewu ko. Waaye ba gaa yi jàngee ñëw, xam seen àq, xam loi, xam nangam, bu ñu duggee classe la ñuy njëkk a def effacer tableau bi ba mu set wecc. Am na ñoo xam ne maître ba mu ñëwee dem nañ ba ci directeur, directeur bi wax ñu ne ko merde, décret bi la fi indi moo ma fi indi. Ñu ne ah gars yi, ah mbir yi soppeeku na de, ah c'est vrai soppeeku na. Gis nga li nga moom yaa axi, boo xaaree ñu indil la ko mun naa tardé. Li nga moom jël ko, yaa ko moom, mais jël ko. Waaye ñun dañu tàmmoon boo ñëwee rek ñu ne ah oustaz ñëw nga ñaanal ñu, to mun ngaa ñibbi, nga dal di dem sa yoon. Mais oustaz boobu xam na li tax ñu jël ko ne ko demal jàngale ji, xamu ko parce que formé wuñu ko, xamul luy daw ci àdduna bi, xamul lu tax moom lan moo ko war, moom xamul loolu. Moom fin de mois na ñëw ne présent rek jël salaire am, jeex na. Loolu dëggu la abadan. Léegi nag gis nga xale yi nangootuñu loolu de. Léegi ay arabisants ñoo fi nekk ay principal, oui, ñoo fi nekk ay directeur, ñoo fi nekk ay principal, parce que langue la rek. Université de Dakar ku doon dem foofu ci département arabe, mais français la rek. Mais xale yii bañ fa demee dindi nañ ko ba mu set wecc. Ñu ne kii jàngale français day wax français, kii jàngale anglais wax anglais, kii jàngale espagnol day wax espagnol. Kon kii jàngale arabe force nga wax arabe, te examen bi force mu nekk arabe, booy bind mémoire force mu nekk en arabe. Mais parce que xam nañ seen àq, lu ñu def dañ leen faa fekk si. Léegi ñu génne université islamique ñoo fa ne samay promotion, ñoo nekk ay docteur léegi nekk fa di jàngale làkk arab yu ne coow. Boo waxee tawhid ñu leeral la ko bu ne kek, usulul fiqh neng. Mais hakaza aduna noonu lay demee. Kon lii mu ñuy nettali def fii jaaroon, bu ñu yaakaar ne sàppi na, déedéet, ba léegi am na fu mu ne. Moo tax borom bi subhanahu wa taala di ñu ko nettali comme ni mu waxee gàtt yi, comme léegi nag waa Occident yi ñoom bu ñuy bind yii la ñuy bind, parce que looloo leen arrangé. Waxee ñu ne lii c'est pas normal, islam moo ko def, lii c'est pas normal, islam moo ko def, te alquran mu ngi nii di ko dénoncé. Keneen ki xamul nag jàpp ne loola la, c'est pas normal, jigéen lu tax muy doon nangam nangam, c'est pas nangam nangam, te moom xamul sax lu xew, parce que ñàkk a jàng baaxul de. Nañu jël mbir yi ci suñu loxo. Boo gisee jamono ji métti léegi, coow yi bari, mooy imaam yi nangootuñu de. Léegi ay imaam lañu. Imaam boo fi jox ministère mu diriger ko, imaam boo fi yóbbu palais mu nekk président de la république. Bu njëkk nag loolu amuloon. Léegi nag àdduna bi changé na, il faut ñu d'accord àdduna bi changé na. Mbir yi ku nekk day taxaw la nga moom nga jël ko, nga jël ko ci yar, nga jël ko ci teggin, nga jël ko ci yoon, sa àq ñu jox la ko. Réew mi bàyyu kenn moomu ko, suuf si ñépp a ko bokk, loolu la Yàlla wax, ñépp a ko bokk. Kon foog rek ñu dal di nangu loolu. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne wax yu ñaaw yi la ñu doon def, waaye nag sa yajzihim bima kaanu yaftaruun, Yàlla dina leen fay la ñu doon sos te amul, la ñu gëmloo woon nit ñi te du noonu, la ñu doon doxal te du noonu. Mu ne dem nañ ba gën a xaabaabal, wa qaalu maa fi butuni hadihi al an'aamu xaalisatun li dhukurina wa muharramun ala azwajina. Gis nga, mu ne nag baa ngi nii ëmb na, béy baa ngi nii ëmb na, mbaa xar baa ngi nii ëmb na, mbaa gëlëm baa ngi nii ëmb na. Mu ne gëlëm bii mbaa nag bii mbaa xar bii li mu ëmb moom góor yee ko moom. Xaalisa li zukurina, lii góor yi la, góor yi ñoo ko moom.
Wa muharramun ala azwajina, dañ koy tere suñu soxna yi. Islam ñëw jël li. Naam, ñun xaw nañu fàttaleku, doonte bariwul, fàttale ko woon nañ ko. Seq bi ci kër gi sax ñu ne jigéen bi waru koo moom. Amoon na ñu ne jigéen bi warul moom seq bi, warul moom kuy bi, warul moom yëkk bi. Mais pour lan? Mais loolu ay trace la yu fi jaar, ñoom ñu ngi nii di ko wax di ba ñu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay wax lii. Mu ne lii góor yi la, jigéen ñi waruñ koo moom. Léegi nag ñi bañ diine ñëw jël loolu, lii góor yi la, jigéen ñi waruñ koo ñëw, ñu ne tooñ ngeen. Lan la ñu tooñ? Yow yaa déggul de, Yàlla daa tere loolu. Gis nga ñàkk xam-xamam ak mbonam day dal di feeñ ci ku man Qur'an, waaye ku manul Qur'an na toog fi gaa yi li ñu wax na c'est pas normal. Da nga xam Yàlla alag la, c'est ça, c'est pas normal, Yàlla alag la, parce que da ngaa xamul sax li normal. Hakada. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne bàyyi leen rek, dinaa leen fay loolu nga xam ne loolu la ñuy wax. Mu ne wa itte nag li gën a doy waar ci tooñ bi nag, wa in yakun mayta fa hum fihi shuraka. Mu ne loolu ñu waxoon mu ngi ci biir bi nag, góor yi rekk a ko moom. Mu ne bu juddoo dee, ñu ne déedéet, ñëpp a ko bokk. Loolu day feeñ ci dénkaane. Léegi mun nañ laa dénk, ñu ne bu juree yaa moom, bu juree maa moom, mais ëmb na léegi, jur na, dee na. Léegi dañ koy compter wala duñ ko compter? Léegi xaalisa laay doon, man la ma amoon moom jël na ko, lii moo doon sa wàll, yaa xam. Wala dañuy wax suraka, wala dañuy wax ne ñun ñëpp nañu engagé. Kon gannaaw juddu na, matul, dee na, kon bàyyil beneen bi ñëwit nga jël. Gis nga islam réglé la lépp. Ñun suñu bàyyee xel, xelu doylu, dina réglé na yépp. Mais loolu mun na indi problème. Yow dénk nga ma fas, bu juree yaa moom, moom jur na, doom bi juddu na, màgg na, léegi ëmb na nag, dem na, dem na, dem na ba doom ji dee na ci biir bi, xalab na. Léegi man sama wàll moo dee walla nu ñuy def? Dañuy reprendre aat. Léegi man sama wàll dee na, léegi bu ëmbee moom day amaat, man ma xaaraat, walla dañuy arranger seet naka la. Hakada. Kon yooyu yëpp ci waxtaan lay dal di doon, mais jaaroon na fi ci àdduna. Borom bi subhanahu wa taala mu ne loolu yëpp bàyyi leen rek, dinaa leen fay ci doxalin bi ñuy def, ndaxte moom Yàlla moom hakimun alim, moom dafa xereñ ci ay atteem, dafa xam la muy def. Mu ne perte na, qad xasira alladina qatalu awlaadahum. Mu ne ñi rey seen doom moom perte nañu. Ñi rey seen doom, rey doom xaqiiqi ak rey doom maanawi. Rey doom xaqiiqi mooy mu juddu nga rey ko, kooku moom rey nga ko xaqiiqiyan. Rey ko maanawi mooy tere koo juddu, planning yeeg pilule yeeg la ñuy naan ak la ñu ak lag lag, loolu yëpp lan la? Parce que bëgg la nef normalement nii ak nii, damay defar sama yaram, damay def nangam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sentiment bi nga am, yonent bi amoon na ko. Yonent bi toog na bene man nag décidé woon naa tere alxiila. Yaakaar naa sax am na, amoon na ci jamono ay xeet yu koy def. Alxiila mooy ki am doom ñu tere la dootoo sëy ak moom lu dul daa feral. Loolu mooy xiila. Sëy kuy nàmpal mooy xiila. Yonent bi ne man de décidé woon naa sax tere ko, ma ne ku soxnaam amati doom fii bul sëy ak moom ba mu feral. Mu ne xam nga li ma ci yóbbu woon? Mu ne damaa yërëmoon rek ndeysaan, dama koy yërëm bu nefee, yërëm gone gi, yërëm yaay bi, def nangam. Mais mu ne man gis naa Perse yi ak Romain yi, ñoom dañuy nef mu jegewante lool te wàññiwu leen dara, dëgër nañu, am nañu kàttan, def nañu nangam, ma fomm sama décision boobu. Kon décision sentimentale la. Kon sentimental boobu yow war nga ko, am nga ko, kon kenn du la yedd ci am bi. Mais yonent bi amoon na ko, mu ne déedéet, bàyyi. Boroom xam-xam yi wuute ci, am ñu jàpp ne kon nag dagan na, parce que yonent bi fi mu ko nattoon mooy feral. Ñu ne kon planning ba feral, am ñu ne dagan na, am ñu ne du dagan mukk lu dul mu am sabab. Condition bi lan la? Bu dee condition jàngaro, ñu ne waaw.
Bu dee condition économie, ñu ne déet, ndax Yàlla réglé na ko ci ay aaya. Mu ne loolu bu ko def mukk. Bu fekkee dangaa ragal ñàkk, mu ne bu ko def, bu juddoo maa ko yore. Loolu la wax. Bu dee dangay dund ñàkk, mu ne bàyyil mu juddu, bu juddoo maa lay jox, jox ko. Kon réglé na loolu. Hakada. Kon yii yépp charia de ko réglé mu leer naññ naññ naññ. Mais teewul léegi li coow yi nit ñi di coow mooy lan? Avortement médicalisé. Du loolu la ñuy coow. Def nañ ci ay séminaire yu dul jeex. Ren rek def nañ séminaire bu mag, ñépp ñi koy wax daje nañu ak ñoom, daje nañu ak médecin yi, daje nañu ak association yi nga xam ne ñooy défendre loolu, dajeeg imam yi, dajeeg ñi nga xam ne ñooy gynéco yi, lépp hôtel Mamoun fii lañ ko defee woon. Yendu faa coow, mais ñoom ñëpp xam nañ ne ndeke caaxaanu kese la, parce que métier bi ci boppam ñoom ñëpp reconnaître ne caaxaanu kese la, kese. Parce que ëmb indésir, maanaam ëmb boo xam ne buggoo woon a ëmb, loolu mooy indésir. Wala ëmb boo xam ne sa jegeñaale moo la ko yóbbee, wala sa kilifa moo la ko yóbbee. Ñu ne kon kooku normalement pour coow fii, pour def lii, dañ ko war a def nangam. Loolu charia réglé woon na ko de, charia réglé woon na ko. Ki nar a juddu kooku lan mooy bàkkaaram, moom lu mu def? Mais yéen ñi def mbir mi kay subir leen ko, xool leen yéen ni ngeen koy réglé, xool leen ko, bu ngeen ko réglé rek dina réglé wu. Kon islam moom noonu lay xoolee, dina wuuteeg ñeneen ñi ni ñuy xoolee. Kon problème yi ñuy wax yépp yu am la, mu ngi fi, te nit ñaa ngi koy dund, te ñun ñii ci suñ bopp ñu ngi koy gis, te loolu ba jamono sosoo ba léegi mu ngi fi. Xëj na léegi réseaux sociaux yi nangam ak nangam ak nangam, mais loolu ba jamono sosoo ba léegi mu ngi fi. Ba jamono sosoo ba léegi kilifa def na nangam mu ngi fi. Nuñ ko doon réglé ca jamono yooyu, munuñ koo réglé noonu ba léegi. Ñun ñépp ku nekk bu téye woon làmmiñam, mais problème yi du am. Mais yow li nga bëggul nga ne kenn du ko wax, li nga bëgg nga ne nañ la ko waxal. Axi, loolu du maandu de. Loolu nag mooy daw actuellement. Yow li nga bëggul nga ne kenn bu mu ko tudd, li nga bëgg yow ñépp nañ ko waxtaanee. Yàlla du doxalee noonu, ñun ñépp ñoo yem. Moo tax borom bi ne ñooñu perte nañu, ñi nga xam ne rey nañ seeni doom safahan, ci doyadi, bi xayri ilmin, lu àndul ak xam-xam. Lu tax? Wa harramu, ñu xaraamal, ma razaqahumullah, li leen Yàlla wërsëgal ñu xaraamal ko, tere ko ñeneen, iftiraan ala Allah, ngir ñu sosal rek Yàlla lu Yàlla waxut, lu Yàlla defut. Qad dallu, mu ne ñii réer nañu, ñii torox nañu, ñii jàdd nañu yoon. Wa ma kaanu muhtadin, mu ne bañ koy def booba sori nañu njub. Yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala baaxee njub. Aaya yii nag am na yu bari yoo xam ne junj na ko, mun nañ ko ciy déggee. Mooy bidaa ci diine dafa xaraam de. Bidaa ci diine dafa xaraam. Bidaa ci àdduna nag dañ ko encouragé, ndaxte bidaa àdduna mooy ixtira, mooy xelaat, sos. Hakada ñoo am ay vélo, am ay moto, jóge fa am ay oto, jóge fa am ay avion. Kooku ixtira la, amu fi woon, am na. Loolu mooy bid'a. Waaye diine ji nag du nangu loolu. Diine du nangu bid'a mukk. Keroog ba Yàlla ne diine ji mat na, lu ci bokkuloon boo ko ci buggee boole coowaay bari rek, waaye du bokk. Boo ko ci boolee yawmal qiyaama bu ñëwee Yàlla ne la bëgguma. Ay leeral nañ ko bu baax. Xoolal dénoncé bi muy dénoncé ñii nga xam ne ay sàmm ki, ay béykat ki, ay nangam ak nangam, mu leen di dénoncé ci lii nga xam ne dañ koo def, parce que dañ koo sos tuddee ko Yàlla. Boo sosee nag tuddee ko nu la neex, loolu yoonu kenn nekku ci. Sos ko tuddee ko nu la neex, waaye boo ko defee ci keppaaru diine nit ñi wax la ne du dëgg. Boo koy def ci keppaaru diine ñu ne waxoo dëgg, lii nga wax bokkul ci diine ji, bidaa la, te bidaa réer la.
Mu neex la nag, mu lay naqari, dinañ la ko wax. Mais boo demoon sosi fale beneen kuréel, yaa xam. Sabarkat yi, kenn waxul ne dañuy bidaa, wax nañu ko, kenn waxu. Sabarkat yi, kenn waxul ne dañuy bidaa, parce que ñoom ci seen caaxaan lañ ne, seen mbir lañ ne, waxuñ la ne diine la. Waaye nag nga ñëw nga ne man damay jaamu la, damay def nangam, nga tëb pàkkar yi, ñu ne la bidaa la, parce que amuloon ci diine ji. Fecc mosuñ koo jaamoo Yàlla abadan, ak leneen ak leneen ak la ca topp, hakada. Moo tax mbir mi day doon mbir mu leer naññ. Peut-être li Yàlla wax rek a leer, mu ne ñi jaar ci yoon wi dañuy jaar ci yoon wi ci xam, ñi jàdd yoon wi dañuy jàdd yoon wi ci xam de, hakada. Bi ko ñaareelee, Yàlla mu ngi xupp ñi xamul te nanguwuñu ne xamuñu. Yàlla mu ne déet, du noonu. Boo xamul dangay nangu ne xamoo, waaye xamoo ba pare te nanguwoo ne xamoo, te yaa ngi jóg di réeral nit ñi, di séddale lii xaraam na ci kii ak lii kii waru koo moom ak lii bu melee nii ak naa, loolu du say mbir. Dangay bàyyi kañu yónni woon mu leeral loolu. Ñetteel bi, bépp bakkan xaraamal nañ ku ko rey ci sabab bu mu mun a doon nag, sabab bu mu mun a doon nag, li ay sababin kaan. Ñu ne nag planning ci la bokk, planning ci la bokk. Avant planning, mais amoon na, ñoom amoon nañu système avant planning. Hadis baa ngi fi, te mosuñ koo def lu dul ci jaam. Dañ doon am jaam bugg a sëy ak moom te bugguñoo am ak moom doom, ndax bu kesee ëmb rek jeex na. Ku am jaamam sëy ak moom, bu ëmbee rek jeex na, amatoo droit jaay ko, amatoo droit toroxal ko, te bés bu ñu nee dee na rek gore na. Moo tax ñoom seen système lañ doon def, système biñ doon def, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko alwaadul xafi. Dañ doon sëy ak moom ba bu mani bi tax doom di am di ñëw rek mu bàyyi ko. Hakaza, ñoom noonu lañ doon def. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbeen ba mu ne ah, Yàlla de bu nammee doom it bu ngeen ko defee it mun na ne. Gannaaw ga it mu ne ah, loolu nag mooy alwaadul xafi, mu ne mooy rey bu làqatu. Ñi nga xam ne doom bi da doon juddu nekk jigéen ñu sul ko, mu ne ki def loolu it mooy rey bu làqatu. Kon yii amoon na, dundoon nañ ko, mais charia réglé na ko. Mais léegi nag ñëw nañu, yeneen xam-xam ñëw na, mooy planifier. Xoox boo xam ne bu ko wonnee du am doom, pikiir boo xam ne bu ko pikiiroo du am doom, appareil boo xam ne buñ ko ko plaçalee du am doom. Léegi yii moo am, yii moo am, te ñépp gis nañ conséquences yi ci ne, feebar yi ci ne, problème yi ci ne, cancer yi ci ne, jafe-jafe yi ci ne, hémorragie bi ci ne, duñ la ko sax nettali. Musiba yi kenn xamu ko, musiba yoo xam ne yooyu la deret topp la di sotteeku rek, mënoo ci dara. Xoox yi ngay naan ak pikiir yi nga pikiiroog appareil yi la placé la haka. Léegi loolu la jamono indi, mais am na conséquence. Kon loolu moo tax sharia ku jàpp fii ne li ngay def wala sabab nangam ak nangam sharia amu ci yoon wala waxu ko woon wala leeralu ko woon, ahankay de, leeral na ko ba mu leer naññ. Xëj na ngëm gi rek, ngëm gi moom mooy jafe-jafe yi, moom mooy problème yi. Mais borom bi subhanahu wa taala def na solution, ne la demal wuti ñeenti jabar. Loolu du solution? Mais solution, demal wuti ñeenti jabar. Dangaa bugg a am ay jabar te buggoo am ay doom, demal wuti ay mag. Xalaas, ban problème? Yaa axi, c'est très simple. Demal wuti ay mag. Donte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne la loolu gënul. Tazawwajul wadud al walud. Booy wuti soxna, demal wuti koo xam ne bëgg na la te yaakaar nañ ci moom doom. Yow bànneex nga bëgg, bëggoo doom, demal wuti jigéen bu mag boo xam ne amatul doom, nga dajale ñeent. Jarul planning, jarul coono, jarul dara. Hakaza. Kon loolu boo ko amoon, kenn ki am doom, mais mun nga koo bàyyi ba mu feral, xalaas. Loolu am na problème? Yaa axi, amul problème. Ñun ñoo am problème.
Ngir réeree suñu diine, topp suñu bakkan. Mais bu dul loolu, charia réglé na lépp, amul benn jafe-jafe. Ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala, yal na ñu jéggal te sàmm ñu, yal na ñu defal tawfiq, yal na ñu toog ci yoonu njub. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Assalaamu aleykum.